أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa khulafaihi al-muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'izina ar-raabihiina, amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi woon ba tey ci kitaabul buyu' wal jaami' as-sahiih bu amiirul mu'miniin Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari alayhi rahmatu wa ridwaanul baari. Ci suñ jotaay bi wees, gisoon nañ ci baabu ma yustahabbu minal kayl, buntu li nga xam ne moom lañu sopp ci natt. Te ñu gisoon ne li tax imaam al Bukhari rahimahullahu taala indi ko mooy di wax ne lool moo nekkoon aada yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te lool tamit moom la, moom ci la barke nekk. Ñu gisoon ci xadiisu sayyidina al-Miqdaam ibn Ma'di Kariba radiyallahu ta'ala anhu, mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: kiilu ta'amakum yubarak lakum, na ngeen di natt seen ñam yi, bu ko defee ñu barkeel leen. Loolu moo tax natt moom moo gën màndaxe, moo gën peese. Naka noonu gisoon nañ tamit baabu barakati sa'i nabii sallallahu alayhi wa sallam wa muddi, ñu mu comme niñ ko gisoon moom ci riwaaya bu am wa muddihim, ba buntu bi nga xam ne mooy wax ci sa'i nabii sallallahu alayhi wa sallam, maanaam saa muy 2,43 litres, wa muddihi ak maanaam mudd yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te mudd moom mooy kon mooy un quart loolu noonu, muy 0,607 litres. Ñu gisoon ci wax mu ne fii Aisha radiyallahu anha, muy ne soxna Aisha radiyallahu anha amoon na xadis bu mel noonu comme niñ ko gise woon, mooy fi mu naan: allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon ñaan ne buur Yàlla, yow buur Yàlla mi ci tur rafet yi mi lay yëkkati kii barkeelal ci suñu saa ak ci suñu mudd. Naka noonu ji gis ci xadis sayyidina Abdullah ibn Zayd ibn Asim radiyallahu ta'ala anhuma, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne anna Ibrahima alayhi salaam harrama Makkata wa da'a laha wa harramtu al-madinata kama harrama Ibrahimu Makka.
Wa da'awtu laha fi muddiha wa sa'iha misla ma da'a Ibrahimu alayhi salaam li Makka. Mu ne maam naka maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam moom moo xormaal Makka, moom moo ko ñaanal. Waaye man tamit man maay ki xormaal, maa xaraamal Madina. Naka noonu maam maay ki ko ñaanal comme ni maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ñaanale woon ak xormaale woon Makka. Waaye man ma ñaanal ko buur Yàlla subhaanahu wa ta'ala barkeelal leen ci seen mudd ak seen saa, mooy seen nattuwaay. Naka noonu gisoon nañ ci xadis sayyidina Anas radiyallahu anhu bi nga xamante ne tamit ba tey muy wax ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: allahumma barik lahum fi mikyaalihim wa barik lahum fi saa'ihim wa muddihim, yaani ahlil madina. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa waxoon buur Yàlla: yow buur Yàlla bi ci turi rafet yeeg melo yëkkati fii, Yàlla nga barkeelal ci seen nattuwaay yi, naka noonu nga barkeelal ci leen ci seen saa ak seen mudd yi, mu ci nam waa Madina. Gisoon nañ ci baabu ma yuzkaru fi bay'i at-ta'ami wal hukra, maanaam buntu bi nga xam ne moom la ñuy wax ci njaay am, maanaam njaay ñam ak tamit rënk, maanaam di denc ñam. Gisoon nañ masala yoo xamante ne dafa aju woon ci xaraam bi nga xamante ne moom la yenn xeetu rënk yi xaraam, ak li nga xamante ne moom la ci imaam al-Bukhari jublu ci suñu masala bi, te moom mooy jëmmi rek rënk gi. Ñu gisoon ci xadis sayyidina Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, mu ne: ra'aytu alladhina yashtaruna at-ta'ama mujazafatan yudrabuna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yabi'uhu hatta yu'wuhu ila rihalihim. Mu ne gis naa ñi nga xam ne ñoo daan jënd ñam, maanaam mu nekk mu doon jënd ñam ci jal, ñu daal leen di jël, mu ne dañ leen daan, maanaam dañ leen daan duma ci lool, maanaam li muy tekk mooy dañ leen dóor ci lool, mooy li muy tekk mooy dañ leen ci daan xañ rek, loolu lay tekk, tegtalewul di jël di dóor yar, waaye dañ leen daan xañ, maanaam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci ñu daal di koy ci bañ ñu jaay ko mbete ñu daal di dellu ci seen laxasuwaay yi. Naka noonu ñu gisoon ci xadis sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an yabi'a ar-rajulu ta'aman hatta yastawfiya. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ñu jaay ñam, maanaam benn waay di jaay ñam mbete xanaa mu mottali kooku, mu matal ko. Ñu gisoon ci tamit xadis sayyidina Abdullah Ibn Umar bi radiyallahu ta'ala anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man ibta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yaqbida. Képp koo xamante ne dangaa jënd ñam, mu ne bu mu ko jaayaat mbete xanaa nga daal di koy téye, nga daal di koy jël. Naka noonu ñu gisoon ci xadis sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax naan: az-zahabu biz-zahabi riban illa haa wa haa, wal burru bil burri riban illa haa wa haa, wat tamru bit tamri riban illa haa wa haa, wash-sha'iru bish-sha'iri riban illa haa wa haa. Mu ne riba la, maanaam wurus ak wurus riba la, lu dul xanaa am ak am. Naka noonu bur, muy li ñuy defaree mburu te mooy blé, moom it riba moo ci am bu dee dañ koy jaayante, lu dul xanaa am ak am. Naka noonu tàndarma ak tàndarma riba la, lu dul am ak am. Naka noonu sha'ir muy orge tamit riba la, boo koy jaay, bu ñuy jaay orge ak orge, lu dul xanaa ci am ak am, maanaam mooy joxe nga daal di jël ñu jox la ci saasi, loolu moom la ci jublu. Loolu tamit gisoon nañ ko ci suñu jotaay bi weesu, li nga xamante ne moom moo ci aju woon tamit leeraloon nañ ko, walillahi alhamdu wal minna. Léegi nag imaam al Bukhari rahimahullahu taala daal ni: baabu bay'i at-ta'aami qabla an yuqbada wa bay'u ma laysa indak. Maanaam baabu bunt bii day wax ci bay'i at-ta'aami, jën, maanaam jaay ak ñam, qabla an yuqbada, luñ jiitu ñu koy ngëp. Maanaam masala boobu gisoon nañ ko, waaye imaam al Bukhari rahimahullahu taala dafa ñëw daf koo indi ngir gën a leeral wàllu googu noonu ba tey, waaye tamit di wax ne jaay loo xamante ne téyegoo ko, ni nga xamante ne noonu la ci àtte bi mel. Loolu tamit wa bayaw ak jaay maa loo xamante ne laysa indaka, nekkul fa yow, maanaam noonu la ñu mel. Maanaam tey bu fekkente ne damaa yor njaay comme niñ ko gisee woon, maanaam damaa yor ñam boo xamante ne dama koy jaay, wala ma daal di koy jënd ba pare, laataa ma koy dem di jëlaat di ko wër di ko jaay Faw man ma téye ko ba moom ko ba jël ko, doog koo mën a jaay keneen, comme ni nga xam ne noonu la nekkee waxu li ëpp ci borom xam-xam yi rahmatullahi alayhim. Te loolu moom mooy li nga xamante ne insha Allahu taala moom la dalil yi gën a dëgëral. Waaye tamit mu am jaayu li nga xamante ne moom mooy li newul fa yow, maanaam mooy li nga xamante ne bu fekkente ne tey dama masalan, masala boobu dafa ñëwee, day ñëw ci ay anam yu wuute. Bokk na ci anam yi nga xamante ne moom mooy yi gën a siiw, moom mooy ma daal di ñëw daal ne la: "Ah, yow kat saay, man kat dama bëggoon marchandise sàngam." Nga ne ma: "Ah, loolu ñaata nga ma ko mën a, ñaata nga ko bëggee, ñaata nga ci mën a def?" Nga ma daal di lay wax njëg gi nga xamante ne moom laa ko mën a jënde. Maanaam bu ko defee nga ne ma: "Waaw, baax na." Ma daal di, nga ne ma: "Léegi baax na." Ma daal di dem jëli ji ci keneen daal, maanaam yow mi bëggoon mi ma ko bëgg a jaay, nga dem jëli ji ko ci keneen, fekk yow moomoo ko, nga daal di koy ñëw indi ko, daal ni may: "Ah waaw, léegi am ma jaay la ko." Bu ko defee soo ma ko jaayee nga jël sa bénéfice. Léegi li nga xam ne moom mooy li ci diggante bi, mooy différence bi, mooy li nga ko jëlee woon te waajay, nga dem delloo ko ko. Loolu moom dafa xaraam ci li nga xamante ne moom looy li wuute amul ci borom xam-xam yi rahmatullah alayhim, ndax li nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax, sayyidina al-Hakim ibn Hizam radiyallahu ta'ala anhu, mu naan: "Wala tabi' ma laysa indak", bul jaay loo xamante ne moomoo ko. Mu am nag ci ay anam yoo xamante ne tamit léeg-léeg mën na cee amee mu dagan, léeg-léeg mën na cee amee mu xaraam. Mooy masalan tey su fekkente ne dama ñëw daan ne, comme ni nga xam ne noonu la banque yi di def, maanaam ne dama ñëw daan ne man de dama yor bëggoon oto sàngam. Bu boobaa ñu ne la: "Waaw, oto bii de, ah waaw, moom nangam, masalan moom 35 000 euros lay jar." Nga ne: "Waaw, léegi ko moom bëggoon naa ko." Banque bi ne la: "Ah, bismillah, loolu moom masha Allah, dana baax, c'est une bonne affaire." Daal di dem jëli ji, daal lay woo, daal lay signaloo contrat boo xamante ne mooy ne yow sañootoo dellu ginnaaw su ko xësee ba jël. Maanaam bu boobaa nga daal di koy signer, maanaam boobaa tey daal di nekk lu xaram. Maanaam li nga xamante ne noonu la mën a dagane moom mooy faaw moom mu jënd ko ba moom ko, su ko moomee ba pare mu doog la koo jaayaat. Maanaam maadaama ne moom na ko, jënd na ko ba nga xamante ne interaction bi am na, jël na ko ba moom ko, loolu boobaa dana la ko mën a jaayaat. Waaye nag moom du mën a jënd mbir mi jaay la ko yow, te moom laalewul dara ci diggante bi ba noppi moom fay, muy doog a fay kële ba pare topp la yow alal. Loolu du mën a nekk, loolu dafa xaraam itam. Maanaam ni nga xamante ne daal ni la mën a dagane moom mooy moom su ko jëndee ba moom ko, maanaam faw yow waruloo am benn charge bu war a tegu sa kaw feek banque bi moomagul alal ji ba pare. Amul benn charge bu war a tegu sa kaw te ci diggante boobu noonu. Ndax lu tax? Ndax comme ni hadith soxna Aisha bi radiyallahu anha bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne ko: "Al-ghunmu bil ghunmi", maanaam mooy ne koom, maanaam mën a màng dara mi ngi jóge ci maanaam mën a ñàkk. Maanaam moom mooy tey su fekkente ne mbir mi moom, ndax banque bi amul benn moment boo xamante ne tey oto bi bu lakkoon wala mu yàqu, wala boog ay booy ñëw saccagé ko yàq ko, wala yu mel noonu, wala boog mu accidenté, wala leneen lu mën a dal oto bi, moom amul benn responsabilité. Maanaam amul benn moment boo xamante ne moom dina gis ne dina am lu muy ñàkk. Moom day gagner rek daa iman. Loolu nag moom moo xaram. Maanaam loolu ci jëmmi mbir mi moom moo xaram. Faw mu am jënd, maanaam responsabilité mu mën koo amee. Loolu lu tax? Ndax waruñoo jaay loo xamante ne moomoo ko. Léegi nag masala yooyu nga xamante ne ñooy wër-wërloo, forme yi mën nañoo wuute, waaye lii mooy qaa'ida bu mag bi. Maanaam nii nga xam ne noonu lañ ko waxee nii, nu mbir mi wër-wërloo wër-wërloo, yow natt ko ci qaa'ida yii ma la wax. Soo ko ci nattee, soo ko gisee baax na, soo ko gisul ci noonu rek mooy baaxatul. Mooy tey masalan buñ jëloon tey ci forme bu njëkk bi, waa ji su demee daan ne waa ji: "Ah, man de sa marchandise bi dama ko bëggoon, waaye nag nangam laa ko mën a jëndee." Waa ji daan ni: "Waaw kay, baax na." Comme tey ki nga xamante ne maanaam bu ma ñëwoon daan ne la: "Man kat, ah, marchandise bi dama ko bëggoon." Nga ne ma: "Ñaata nga ci man?" Ma ne la masalan 500 euros laa ci man. Yow nga daal di dem ci keneen ki nga xam ne moom moo yor marchandise bi, nga ne ko: "Man de marchandise bi laa bëggoon nga jaayee ma ko 400 euros." Mu ne la: "Waaw, baax na." Nga ne ko: "Yoruma xaalis nag jamono ji, waaye nag dama bëggoon nga lebal ma ko." Mu ne la: "Lebal naa la ko, lebal naa la ko." Kon bu boobaa njaay ak jënd am na seen diggante. Maanaam boo yoree xaalis nga jox ko, soo yorul mu lebal la ko, njaay ak jënd dox na seen diggante. Léegi nag nga ñëw yow nga jaay ko. Su fekkente ne da ngaa ñëw waa ji ne la: "Non, finalement man bëggatuma", yow marchandise bi yaa ko moom ba tey. Maanaam parce que waa ji lebaloon na la marchandise am, te yow doo ñëw naan ko dama lay delloo ci affaire bi, parce que njaay ak jënd, parce que bu boobaa moom su ko neexee mu bañ, parce que njaay mi jënd bi am na seen diggante ba noppi. Loolu moom moo tax kon yow mbir mi day daal di mujj a des sa loxo, da ngaa war a wuti ji keneen koo ko jaay su fekkente ne bëgg ngaa Jëlaat say 400 euros. Maanaam loolu moom mooy kon forme boobu day baax. Mais su fekkente ne ala kulli xaalin daal mooy mënoo koo jaay fekk yow mbir mi nekkagul sa moomeel, ndax li ma la lebal ne la marchandise bi am maa la ko lebal fi mu toll nekk na sa moomeel. Mais bu fekkente ne loolu maanaam su amul rek nekkul sa moomeel. Loolu moom mooy qaida bi, règle bi moom loolu la, règle générale bi loolu la. Léegi nag loolu nga xamante ne moom la moo demee noonu. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala di ci wax ne maanaam jaayub ñam yi ñu romboon ni mu mel noonu la lii mel, moo tax mu lëkkale leen. Waaye nag indiwul xadis foo xamante ne dëgg-dëgg day leeral loolu, lu dul rek maanaam xadis yi mu indi yëpp day dëgëral, maanaam day wane ne maanaa bi nekk fee moo ne fii, maanaam loolu lay indi. Mais indiwul rek benn xadis kese boo xamante ne daf naan laa tabi'i maa laysa indaka, ndax xadis boobu nekkul ci shartam. Waa ashaabu sunan indi nañ ko, rahimallahu al-jamii'. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ali ibn Abdullah, muy ibn al-Madini, Hayyatul Wadi, Abul Hasan al-Sa'di al-Basri, gisoon nañ ci suñu jotaay bi wees. Mu ne qaala haddathana Sufyan, te moom mooy ibn Uyayna. Maanaam saa yoo gisee Ali ibn al-Madini mu soloo ci Sufyan, Sufyan boobu ibn Uyayna la, maanaam du Sufyan ibn Sa'id as-Sawri, mais Sufyan ibn Uyayna la rahimahullah. Mu ne mooy Abu Muhammad al-Hilali al-Kufi thumma al-Makki rahimahullahu ta'ala, moom it gisoon nañ ko. Mu ne qaala, mu ne alladhi, li nga xamante ne hafiznaahu, moom la ñu mokkal, min Amr ibn Dinar, maanaam ci Amr ibn Dinar, te moom mooy riwaaya bii lay wax ne waaw, moom tamit gisoon nañ ko, Amr ibn Dinar, Abu Muhammad al-Makki al-Jumahi rahimahullah. Mu ne annahu sami'a, ne moom de dégg na Taawus muy Ibn Kaysan rahimahullahu ta'ala, moom tamit waa Yaman di seen imam, yaqulu, mu ne sami'tu, dégg na Ibn Abbas, mooy habrul umma wa tarjumaanul Qur'an, sayyidina Abul Abbas, sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yaqulu, mu naan: amma daal alladhi, li nga xamante ne naxaa tere na anhu ci moom annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa huwa, moom mooy at-ta'aamu, ñam, an yubaa'a, ci ñu jaay ko, xattaa mbete yuqbada, ñu ngëb ko, ñu téye ko. Maanaam jaay, maanaam kon ñam mënuma koo jaay fekk man jëluma ko ba téye ko. Qaala ibnu Abbas, sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma daal di ci teg ne: wala ahsibu, te yaakaaruma te jàppewuma, kulla shay'in, bépp mbir, illaa lulul mislahu, ne kemu ñam la. Maanaam lii moo tax imam al-Bukhari indi xadis bi, ne kon acte bi ne ci ñam moo nekk ci yeneen yi ci des suuf ci, mais nag du ci buntu yëpp, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gise woon, ne bu fekkente ne ci buntu maanaam ne waruma koo jëlaat yóbbu jaayaat ko fekk jëlaguma ko, maanaam jël ko transféré guma ko, loolu mën naa ko bàyyi ci boroom, maanaam ki ko moom, ne ko mu dencal ma ko ba pare ñu ñëw jële ko foofu yóbbu. Loolu su dul ñam mën naa ne, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gise woon, ne loolu moom mooy waxu Maliki yi ak Hanabila rahmatullah alayhim. Naka noonu waaye wuute li nga xam ne moom la Shafi'i ak Hanafi yi wax rahmatullah alayhim ci teqantal goo xamante ne tam gisoon nañ ko, ngir ne Shafi'i yi dañoo jàpp wax ji Seydina Abdullah ibn Abbas wax radiyallahu anhu, ñu joyal ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jumhur, ñoom dañoo jàpp ne hadis bi li mu leeral ci buntu boobu, ñam ak lu dul ñam dafa am ci yu ñu bokk, am yu ñu wuute. Yi nga xamante ne ñoom ñoo ci bokk mooy comme masalan masala bii ñu ne mooy ne du ma jaay lu ma moomagul. Waaye su fekkente ne li nga xamante ne moom la ñu wuute nag moom mooy ne ñam ak lu dul ñam quand même wuute nañ ci ay mbir yu baree bari, mooy ci spéculation yi ci mën a am ak xeet yeneen ak yeneen, comme niñ ko gise woon ci suñu jotaay yi weesu, walillahi alhamdu wal minna. Kon xadis bi moom day dëgëral li tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi woon xadis bi. Gis nañ xadis bi, gisoon nañ ko xadis numéro 2132. Imam Muslim, imam ci imam al-Bukhari fii nag moom la ko imam al-Bukhari mujjee indi ci saxiix bi. Imaamu Muslim rahimahullahu taala indi na ko xadis numéro 1525 ñetti yoon. Imam Abu Dawud indi na ko xadis 3496 ak 3497. Imam at-Tirmidhi indi ko xadis numéro 1291. Imam an-Nasa'i indi na ko xadis numéro 4597 ba 4600. Naka noonu imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 2227. Imaamu Malik indi na ko xadis numéro 1924. Imam Ahmad ibn Hanbal moom indi na ko juróom ñetti yoon. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp indi nañ ko, rahimallahu al-jamii'. Wa qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Maslama mooy ibn Qanab al-Qa'nabi, gisoon nañ ko rahimahullah, moom Abu Abdurrahman al-Qa'nabi, maanaam di waa Basra, naka noonu nekk waa Makka, comme taalibi imaamu Malik bu màgg la, comme niñ ko gise woon. Mu ne qaala haddathana Malik, muy imaamu daarul hijra, muy imaam mu ñeenti kenn benn ci ñeenti ngir yi, an Naafi' Muy mawla Ibn Umar radiyallahu anhuma an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Xadis bi ak ci càllale gi moom mooy càllale gi nga xam ne moo gën a dëgër ci kaw suuf, maanaam càllale gi nga xam ne imam al-Bukhari yi da koy jëlee ci Abdullah ibn Maslama, mu jëlee ci imaamu Malik, mu jëlee ci Nafi', mu jëlee ci sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhum, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne, ba pare dafa bokk ci rubaa'iyaat yi, maanaam ñeenti nit rek ñoo dox diggante imam al-Bukhari ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala, dafa ne: man ibtaa'a, képp koo xam ne da ngaa jënd ta'aaman ñam, falaa yabi'uhu, bu mu ko jaay, hatta yastawfiyahu, mbete xanaa nga daal di koy matal, maanaam nga mottali ko, maanaam yastawfiyahu mooy nga laaj ñu jox la ko ci anam gu mat. Maanaam loolu moom mooy, maanaam kon mënoo koo jaay lu dul ñu nattal la ko ba mu mat sëkk, ba ne la mi ngi nii, nga daal di koy téye ba téye ko ba moom ko. Bu boobaa ñu ne waaw, léegi mën nga koo daal di jaay. Mu ne zaada Ismaïl, muy Ibnu Abi Iyas, maanaam muy sëriñu imam al Bukhari rahimahullah. Moom imam al Bukhari ak imam Muslim ñoom la nekk seen sëriñ. Naka noonu imam Abu Dawud ak Ibn Maaja, maanaam imam at-Tirmidhi bokk Ibn Maaja, ñoom ñoo solo ay xadisam ci waa ashaabu kutubu sitta. Mu ne moom gisoon nañ ko, maanaam nga xam ne jarbaatu imaamu Malik la, maanaam imam Malik, maanaam sëru imam Malik moom moo ko jur, maanaam mooy Ismaïl ibn Abi Iyas rahimahullahu ta'ala. Nga xam ne bu imam al-Bukhari di bëgg di solowee xadis ci Muwatta, bokk na ci ñi muy jële muy Abdullah ibn Maslama, Muhammad, Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi, Ismaïl ibn Abi Iyas ak Abu Bakr ibn Abi Shayba. Naka noonu tamit day jëlee ci Abdullah ibn Wahb rahmatullahi ala al-jami'. Naka noonu tamit bu fekkente ne nag yeneen xadis yi ngay gis imaamu Malik di nekk ci, mooy ne càllale yooyu day fekk ne du ci Muwatta, voilà, mais nga gis mu jëlee ci ñeneen. Bu dee imaamu Muslim, ci Yahya ibn Yahya at-Tamimi lay jëlee, mu jëlee ci imam Malik wala yoon bu jaaree ci Ma'n ibn Isa, maanaam ñooñu ci lay jëlee bu bëggee jëlee xadis bu nekk ci Muwatta, imam Muslim ci ñooñu la koy jëlee, rahimallahu jami'. Kon moom ci fukkeelu tabaqa bi la bokk, mooy Ismaïl ibn Abi Iyas, génn àdduna 139e année, génn àdduna 226e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom dafa solo xadis bi ci Muwatta moom tamit, mais ci moom ci Muwatta am imam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ci xadis bi dafa ne: man ibtaa, képp koo xam ne da ngaa jënd ta'aman ñam, fala yabi'uhu, bu mu ko jaay hatta mbéte yaqbidahu, mu ngëb ko. Maanaam kon qabdu bi fokk mu am, ndax maanaam munuma, loolu dafa am solo, ndax qabdu dafa bari ay mbir yu ciy aju, mooy ma mën a dem ba téye marchandise bi ñu ma jox, parce que garantie yu bari ci lay aju, comme ni nga koy gisee ci masala yi di ñëw insha Allahu taala. Xadis bi gisoon nañ ko, xadis numéro 2123, 2126, 2133. Dinañ ko gisaat insha Allah léegi, xadis numéro 2137, 2166 tamit ak 6852. Imaamu Muslim indi na ko xadis numéro 1526 ñeenti yoon ak 1527 benn yoon. Imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 3492 ba 3495. Imam An-Nasa'i 4595 ba 4600, 4595, 4596, 4604 ba 4606. Imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 2226 ak 2229. Imaamu Malik indi ko xadis numéro 1863, 1800 ba 1864 ak 1865. Imam Ahmad indi ko lu bari. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, moom des imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu man ra'a idha ishtara ta'aman jizaafa an la yabi'ahu hatta yu'wiyahu ila rahlihi wal adabi fi dhalik. Baabu buntu man ra'a, ki nga xamante ne dafa gis, iza ishtara, bu fekkee dafa jënd, ta'aman ñam, maanaam muy wax ak gis-gis koo xamante ne am na ci borom xam-xam yi rahmatullahi alayhim ne bu fekkente ne dañoo jënd ñam jizaafan, mu nekk lu ñu jal, maanaam mooy loolu, mooy comme niñ ko gisoon bay'ul jizaaf, maanaam moom mooy njaayum loo xamante ne lu ñu jal la, loo xamante ne mooy lu ñu naan vrac, maanaam noonu lañ ko jaayee, kenn nattu ko, loolu la. Maanaam mooy lépp loo xamante ne mooy bay'u shay'in ma'dud awil mawzun awil makilu idha lam yakun ma'dud, idha lam yu'lam adaduhu aw kayluhu aw wasnuhu. Loolu la moom mooy juzaaf. Mooy lan? Dañuy wax juzaaf di wax jizaaf. Maanaam moom mooy lan? Mooy ne dañuy wax sax mujaazafatan, maanaam mooy loo xamante ne dañ koo jaayee ci anam goog nga xamante ne lu nu jàll la. Mooy lépp loo xamante ne dañ koy jaay te fekk mu nekk loo xamante ne buñ ko lu nuy natt la, Wala boog lu nuy màndaxe la, mooy peese. Wala boog mu nekk lu nuy wàññi di ko compter par benn. Bu fekkente ne dañ koy jaay noonu te duñ ko wàññi, xamuñu wàññi gi, xamuñu lan la, lim gi ñaata la, xamuñu lan la nan buñ ko nattoon ñaata la, xamuñu tamit buñ ko màndaxe woon peese ko ñaata la. Loolu moom mooy juzaaf. Maanaam mooy dama koy gis rek ma ne la masalan lii laa la jaay, maanaam li fi nekk, li nekk ci magasin bi wala li nekk ci tool bi. Voilà, maanaam tey bu fekkente ne damay jaay sama toolu gerte, ma daal di ñëw xool ñu ne ah toolu gerte gaa ngi nii, xam nga gerte gi ci suuf lay nekk, kon xam nga nattuñu ko. Maanaam ma ne la gerte gi mi ngi nii, tool bi moom laa la jaay, ñaata nga ci man? Bu ko defee ñu waxtaan ba juboo, ñu daal di ne kon li ci tool bi buñ ko deqee yaa moom. Maanaam loolu moom mooy bay'u juzaaf, mooy ne nattuñu ko, xam nañ ne mi ngi nii, mënoon nañ koo natt, mënoon nañ ko peese, mais defuñu ko. Wala boog mu daal di yor sama ay butéel masalan, maanaam ay butéel yoo xamante ne dama ko ñëw jal ko fii teg ko, maanaam ma ne la lii day butéel yii moom laa lay jaay, nga ne ma ah waaw butéel yii moom ñaata la, ñu daal di juboo ci prix, maanaam comme niñ ko gisee nii, te fekk wàññi wuñ ko, parce que par benn lañ koy jaayee, mais cette fois-ci wàññi wuñu ko, voilà, ak yu mel noonu. Yooyu yëpp nag dafa am ay charte yoo xamante ne ci lay dagane, dinañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Waaye loolu daal moom mooy bay'ul juzaaf, maanaam mooy njaay moom. Léegi nag bu dee ñam la ak lu dul ñam, ci buntu boobu dafa am yu bari yoo xamante ne dañ koo nuroo. Mu ne allah yabi'ahu, mu ne bu mu ko jaay, maanaam hatta mbéte yu wiyahu, mu daal di ko yóbbu ila rihlihi, fa laxasawaayam, mooy fa nga xam ne mooy daluwaayam. Mooy su demee buñ ko jëlee, il faut que moom mu mën koo yóbbu ba fa mu koy faral di denc. Maanaam comme koo xamante ne jaaykatu ceeb la masalan, magasin daa yor ay magasin, bu demee ci beneen magasin jënd fa ceeb, fekk nañ ko ko jaayee du ay saaku, du adat, mais dañ ko koo jaayee ne ko par exemple conteneur ceeb bi, maanaam masalan bu boobaa mooy bateau bi par exemple, dem ci port ba jël fa bateau ceeb, wala boog nga jël fa conteneur ceeb. Bu boobaa yow sooy ñëw da nga koo war a jël ba indi ko ci sa magasin nga doog koo jaay. Maanaam doo ko bàyyi fa mu ne nga di ko jaay, déedéet. Maanaam da ngay dem nga jël ko nga indi ko nga doog koo jaay. Waaye loolu bu dee ñam ak lu dul ñam nag xaw na wuute nañ foofu. Foofu la ñu wuutee, mooy lu ñam ak lu dul ñam, foofu la ñu wuutee ci diggante boobu. Mooy obligé wuloo indi ko ba foofu bu dee du ñam, mais bu dee ñam la fokk nga indiwaat ko ba nga yóbbu ko, nga déplacer ko foofu nga koy daal di yóbbee. Mu ne wal adab ak teggin fi zalika ci boobu la mbir. Loolu moom mooy masala bi. Léegi nag ñu dellu si kon ci bay'ul jizaaf, maanaam nan lay dagane, maanaam ndax boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim dañ ko wutal ay charte. Maanaam charte bi nga xamante ne moom mooy bu njëkk bi moom mooy ar-ru'ya, maanaam mooy su may jaay li nga xamante ne moom mooy juzaaf, loolu d'abord il faut que mu nekk loo xamante ne lu may gis la, maanaam ba mu des ne su dee gis gi day yàq, maanaam day yàq marchandise bi. Tey par exemple su fekkente ne diw la wala boog vinaigre wala yeneen ak yeneen wala boog garab, ay marché, ay médicament, maanaam nga xamante ne tey bu ñu guddee nañ ko ubbi ñu xool ko, maanaam day daal di yàqu après, wala boog bu ñu ko tëjaatee du baax, maanaam bu boobaa loolu dootu ci nekkat sax. Waaye su melul noonu rek faaw dama ko war a gis. Maanaam bu boobaa li ñuy tax nag wax gis gi, maanaam tegtalewul nga gis lépp, mais boo ci gisee échantillon bu doy day baax. Maanaam boo ci gisee échantillon bu doy day daal di baax, mais sous condition que lépp nuroo. Maanaam loolu tamit fokk mu nekk loolu, maanaam fokk lépp nuroo. Maanaam tey bu fekkente ne ay bouteille la par exemple, yëpp ñooy nuroo, maanaam butéelu ndox ñoom ñëpp par exemple même marque bi, même taille bi, ñëpp nuroo. Su fekkente ne loolu lu am solo la, su fekkente ne mbir yi dafa wuute, dinañ ci ñëw, day du baax. Ni muy mën a baaxee rek mooy ma mën koo gis. Ci kaw loolu nag, loolu moom moo tax tey mënumaa jaay tey par exemple benn conteneur ne la conteneur bi laa lay jaay, lu nekk ngi ci biir nag, liñ naan naka la tuddati, am na terme bu ñuy utiliser, mooy yi ñuy jaay te lépp ne ci biir, ci kii bi, marchandise yi ñuy jaay rek te naka la tuddati, mooy yi ñu doon, yi ñu jëndoon, ah waaw, mais am na kii, muy kii yi kii woon ci marchandise yi ñu jëndoon, waaw, mooy voilà, mooy loo xamante voilà, mooy daal yow nga ñu ñëw ne la mooy loo xamante ne lépp ci mën a ne. Voilà, loolu du dagan nga jaayee ko noonu. Maanaam mënumaa ñëw rek comme kuy jaay nga xamante ne dañ naan la rek lu boo dajjee affaire bi, palette bi wala yu mel noonu, loo ci fekk rek muy sa chance. Maanaam loolu du dagan, ndax loolu bayu xarar la, dafa xaram. Loolu bayu xarar la.
Maanaam loolu du mën a ne. Li mën a nekk mooy ñu ne la lii ak lii ak lii, ñu mën la lister exactement lan moo nekk ci biir. Loolu ci lay dagane. Wala boog ñu ne la par exemple, ah, mbir yaa ngi nii, am na ci biir yoo xamante ne baax nañ, am na yoo ci biir yu yàqu. Mais bon, xam nga rek affaire chance la quoi. Xam nga rek bon, jaay affaire palette yi moom ak kii, xam nga conteneur, affaire chance la quoi. Maanaam waxe la ko noonu, bu ko defee yow nga ne naa jël même xattaa bu fëgg jaay, loolu bokk na ci def tax mënuñu koo jënd kii noonu rek. Bal bi. Looloo tax balu fëgg jaay noonu kese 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 mënoo ko jaay. Looloo tax. Maanaam parce que lu tax? Parce que duñ ko gis. Loolu bokk na ci li tax dinaa ñëw ci leneen. Mais balu fëgg jaay bu ñu dajjiwul ba xam wala bokk ki ko dugal wax la exactement lan moo nekk ci biir, loolu du dagan nga jënd ko. Voilà, su fekkee nag yëpp nuroo, maanaam mooy comme tey yëpp ay darab la yoo xamante ne yu ñu xam la, même type bi la wala yu mel noonu, wala boog mu nekk ay type yu wuute, mais benn bu ci nekk ñu wax la nan la mel, bu ko defee ñu daal di génne nii ni la yii la, wan la ay échantillon, boobaa dina dagan, mais su dul loolu du dagan. Voilà, maanaam natt ko loolu, natt ko ci mboolem li muy jënd, loo xamante ne amul, maanaam kenn du ko jaay par benn. Beneen bi ci des mooy il faut que mu mën a nekk lu ñu mën a natt, maanaam te moom mooy lan? Mooy ne man ak yow miy jënd ak jaay yépp dañoo war a nekk ñoo xamante ne dañoo am possibilité mën a natt mbir mi. Maanaam moom mooy tey su fekkente ne damay jaay, par exemple dama jël, dañoo ñëw ci benn hangar, ñu daal di jal ceeb, ñu ne man ceeb bi lay jaay, wala boog ñu jal loo xamante ne dugub la, wala boog ñu jal marchandise boo xamante ne man xam naa ko, xam nga ko. Il faut que man ak yow yëpp ñu mën a à peu près xool ndax lii mën nañ ko jaay waaw wala nii, lii nangam la war a toll. C'est-à-dire que approximativement, même bu ñu xamul exactement lan la, il faut que man ak yow yëpp ñu mën ci am droit, ñu mën koo xam. Ñetteelu condition bi moom mooy il faut que ne ñoom ñaar ñëpp ko riireendoo wala ñoom ñaar ñëpp xamandoo exactement ñaata la. Maanaam mooy tey mënuma ñëw di la jaay loo xamante ne man xamoon naa ñaata tonne la, mais yow yaa xamul ñaata tonne la, ma di la ko jaay, déedéet. Il faut que ma wax la kon bu boobaa ñaata tonne la. Maanaam mooy ñun pour mu mën la ko jaay, mu nekk juzaafan, maanaam il faut que mu nekk ne man ak yow yëpp dañoo réere mbir mi ñaata tonne la, wala boog bu dee lu ñuy natt la ñaata la, bu dee lu ñuy peese la ñaata tonne la, bu dee lu ñuy natt la ñaata litre la, bu dee lu ñuy wàññi la, maanaam nombre bi, nombre pièce bi ñaata la. Loolu tamit fokk ñu xam ko. Maanaam tey bu ma tegaloon ay ordinateur nii rek nii, waaw man ordinateur bi yëpp lay jaay, wala yooyu, wala pièce détachée, maanaam ma jël samay pièce détachée teg yëpp, mais ñu nuroo, man la yëpp lay jaay, boo bëggee nga jël lépp, bu compte kii baa ngi nii. Man waruma xam ñaata la, yow waroo xam ñaata la. Su amee kenn ci ñun ñaar ku xam lan ñaata pièce ñoo fi ne, bu boobaa njaay mi dootu baaxati, parce que ak wor da ciy ne, mooy ak naxaate da ci dugg. Beneen bi ci des tam mooy place bi muy tegu fokk mu nekk place bu yemamaay, maanaam mustawiyan, mooy loo xamante ne day comme nii da day plat. Allahuma ba mu des ne niñ ko tegee ñun ñaar ñëpp xamuñu ko woon, parce que bu platwul du neex a natt. Léegi su fekkente ne nag dafa par exemple dañ koo jaay, dama laa jaay par exemple ci tool, damaa ñëw sa yor sama tool, ma jal fi samay naaf wala sama jalu ay gerte yu baree bari wala dugub, ma ne la dama la koy jaay nii, mi ngi nii, ñaata nga koy jënd, ba ñu d'accord ci prix, yow nga di ko jël, gis ne ndekete man xaw ma ko woon, yow it xamoo ko woon, mooy ne dafa am tund wu ci ne, maanaam mooy fi ñu ko jal ci tund la. Maanaam kon boobaa ñun ni ñuy gisee mbir mi ak li muy natt ak natt, maanaam ñun buñ ko xoolee ni ñu koy jàppe ak li mu doon dëgg-dëgg day wute. Bu boobaa yow su la neexee nga xàcc, boobaa yow su la neexee nga xàcc. Amma ñu ñëw ci boobu moom borom xam yi d'accord nañ ci. Ak tamit su fekkente ne tamit man maa ko doon jaay, mais man ci sama bopp ma ñëw ndekete affaire bi dafa am pax da cee am, am kàmb daa am, ñu teg affaire bi ñu xool ko ndekete daa amoon am kàmb ci biir. Xam nga kon niñ koy natte day wàññeeku. Bu boobaa man tamit su ma neexee man mi la ko doon jaay, moo neexee ma xàcc. Voilà, loolu comme mooy waxu fuqaha Maliki rahmatullah. Xanaa bi lay nag rahmatullah ñoom dañ ne non non, bon loolu moom comme que yow yaa doon jaay, mooy yow da nga censé woon xam ko, donc bon grawul quoi, waa ji moom mooy moom affaire bi. Cependant masala bi ñu la wax sànq ne il faut que man ak yow yëpp ñu xamandoo ko, Loolu ñi ko sartal moom mooy jumhur. Hanafi yi rahmatullah ñoom charte boobu teguñu ko ci. Maanaam ma xam kook ma bañ koo xam, ñoom teguñu ko ci. Léegi beneen bi nga xamante ne moom mooy beneen mbir bi ci des moom mooy mu bañ a nekk loo xam ne dañ koo bëgg ngir jëmmam. Par exemple, ba pare mu bañ a wuute. C'est-à-dire que loolu lu am solo la, maa ngi koy tuddaat boobu ba léegi, mooy fëgg jaay par exemple, mënuma koo jaay ci bal noonu sans ma xam lan moo ci nekk en détail. Xam nga lu tax? Wala boog ñu dem ci palette ay jouets par exemple, jouets xale yi, ñu def ko ci ay palette, ne la ay retour de marchandise la wala yu mel noonu, wala ay genre yooyu la, et que ci caisse la nekk, carton bi la nekk, mi ngi li ay jouets ngi ci biir, boo ko dajee loo ci am baax na. Mais daal liñ la mën a garantir mooy yëpp ñoo bokk marque bi. Par exemple Jiffy la, wala boog ñu ne la ay li ci biir yëpp ay ordinateur la, ay Philips la, wala boog ay Apple la, wala yu mel noonu. Mais sauf que waxuñu la yan type la ci ordinateur yi. Mooy xam nga ni bii ak bee bokkuñ, maanaam ñaari xeetu ordinateur yi ay Apple lañ mais bokkuñ. Voilà, wala ñu ne la ay Samsung la wala yu mel noonu, wala ñu ne la ay télé ñoo ci ne. Par exemple conteneur bi ay télé moo ci ne, mais télé yi yii yu mag la, yii yu ndaw la, et cetera. Loolu tam day xaram. Il faut que ma xam exactement lu ci nekk ci biir. Parce que lu tax? Parce que bu fekkee dafa wuute, mooy valeur yi dañuy wuute, te bu boobaa man du ma ko mën a natt. Te loolu am solo la, mooy il faut que ma mën koo natt. Il faut que man ma am possibilité, parce que dañ ko woyofal rek, dañ ko tax, parce que taxfiif la, parce que en principe njaayu juzaaf noonu mënul woon a dagan, mooy njaayum lu ñu jal noonu, loolu mën du dagan en principe. Mais comme que charia daf ko woyofal ngir ne nit ñi dañ koy soxla lu bari ci buntu istihsan, maanaam dañ koy rafetlu, maanaam ngir ne nit ñi dañ koy soxla lu bari, looloo tax charia woyofal buntu boobu noonu. Te et encore dañ ko woyofal mu nekk lu dagan bu ñu xoolee mazhabu jumhur, mooy Hanafiya yi, Maliki yi ak Hanabila rahmatullah, mais Shafi'i yi rahmatullah ñoom dañoo ne dagan na ànd ak ne dañ koo sib. Maanaam ñoom bay'ul juzaaf dagan na mais ànd ak ne dañ koo sib. Voilà, alors que ñeneen ñi ci des dañoo jàpp ne déedéet, dafa dagan, amul benn cibeel bu ci dugg. Beneen mbir ngir ne sharia daf koo daganal. Voilà, léegi nag beneen bi ci des tam moom mooy il faut que mu bañ a nekk même produit bi, maanaam c'est-à-dire que bu dee ñam la, il faut pas que par exemple bu may jaay ceeb ma ban koo jëndee ceeb, parce que ñaari inconnu ñooy daje, maanaam lu ñu xamul la, te loolu mënta nekk. Ndax lan? Ndax al burru bil burri wa sha'iri bil sha'iri, voilà, mislan bi mislin, maanaam dañoo war a nuroo tolloo. Mooy bu asnaafu riba yi, tàndarma ak tàndarma dañoo war a tolloo, mislan bi mislin, yadan bi yadin, loxo ak loxo. Naka noonu tamit yeneen yi mu tudd yëpp bu ñu ko xoolee kon ceeb ak ceeb, dugub ak dugub, et cetera, loolu daa war a nekk loxo ak loxo. Kon il faut que mu bañ a nekk même sinf bi, même xeet bi ci bu ñu koy jaay. Par contre mën naa jëndee dugub ak ceeb juzaafan, loolu mën naa ne. Li ma mënul moom mooy jëndee mbir mu nuroog moroomam ba pare lépp nekk lu ñu jàll. Bu ma bëggee jëndee lenn ak moroomam, fokk ma mu nekk lu ñu natt ba pare natt ba mu nekk lu précis, lu ñu xam. Loolu tamit beneen charte la ci maanaam njaayu juzaaf. Léegi nag bu fekkente ne ba am na beneen charte boo xamante ne bu am solo la tam, loolu tam bokk na ci li tax comme masalan fëgg jaay yi am problème, mooy ne adat yi, lim gi, mooy bu fekkente ne mbir mi ci jëmmi boppam maanaam dañ koy soxla moom ngir jëmmam. Par exemple tey ay gëléem wala ay xar munuma leen a jaay ñoom juzaafan, munul la, maanaam munuma ñëw rek ne yar naa samay xar, saison bi jeex na, ñëpp a ngi ni, gétt gaa ngi nii, xoolal léegi nañ ko jënd, maanaam te natt wàññi wuñ leen. Lu tax? Parce que xar yi ñoom ñëpp tolloowuñ valeur te nuroowuñ. Loolu moom moo tax. Naka noonu yére yi fëgg jaay yi, loolu noonu la demee, yëpp nuroowuñ te tolloowuñ valeur. Beneen bi ci des tamit moom mooy, moo xam naa jaaykat fëgg jaay yi nañ ma baal tey, mais charia la ñuy wax rek quoi, dañuy wax rek mbir mi ni mu demee, parce que c'est important et que ñu xool nan lañ mën a wëlbatee mbir mi ba mu baax. Voilà, ñu xool nan lañ koy defee, parce que loolu moom moo gën di jaay di mbir mi demee di dagan, moom moo gën que nga defee ko noo xam te nday xaram. Te loolu noonu nit ki nekk ak par rapport ak clientèle am, ak maanaam surtout ñi nga xamante ne ci ñoom lay jënd jee marchandise bi, mën nañu di arranger wu ba mbir mi baax, ba mbir mi dagan. Loolu moom moo tax leeral gi tamit am na ci solo. Léegi bu fekkente ne tey nit ki day jaay Ndax tey par exemple beneen bi, beneen charte bi moom mooy, te moom mooy bu mujj bi, mooy il faut que ne mu bañ a nekk lu bari trop. Loolu nag Maliki yi ñoo ko ci teg rahmatullah, maanaam mooy bu baree trop wala boog mu bañ a nekk lu tuuti trop. Voilà. Mbooloo yi ñeneen ñi ci des ànd nañoo fuqaha Maliki yi ci bu bëree trop, mais fi ñu àndul ak ñoom mooy bu tuutee trop. Mooy tey par exemple su bëree trop mooy lan? Mooy bu bëri bëri waaye boo xam ne mënatuñ koo natt, parce que mbir mi daa tegu ci nga war ko mën a à peu près, dañ ko woyofal ngir à peu près bi. Mais su fekkente ne yow mënoo ko à peu près tellement que affaire bi dafa bari, voilà, parce que par exemple fii la ba ci buntu métro bi lépp nekk ceeb, maanaam mënatoo mesurer exactement ñaata tonne la à peu près par exemple, ndax tellement que affaire bi dafa bari wala yu mel noonu, loolu boobaa du daganati, parce que ma gaañu ci man miy jënd wala yow mi ma koy jaay nga gaañu ci daf cee yomb, moo tax du dagan. Wala boog mu nekk loo xamante ne lu néew trop la, parce que lu tax? Parce que su néewee trop may compte bi warta jafe ak natt bi warta war compliqué tul quoi. Maanaam comme siwo ceeb la, siwo ceeb, bon, mën nañ ko natt très rapidement wala yu mel noonu quoi, loolu compliqué wul, voilà. Mais li nga xamante ne loolu moo tax fuqaha Maliki rahmatullah daan ne non, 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 parce que bu dee loolu la, woyofal bi ñu woyofal mbir mi day yëkkati ko, te loolu lu yenu maanaa la. Maanaam ci charte yi daal ci la juzaaf di dagane, maanaam jaay loo xamante ne maanaam dañ koo jal noonu muy vrac wala yu mel noonu, loolu ñu jal ko noonu rek, noonu lay dagane. Wallahu a'lam. Moom mooy teggi ni mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab la haddathana Yahya ibn Bukayr, te mooy Yahya ibn Abdullah ibn Bukayr al-Qurashi, Abu Zakariya, mooy al-Misri, moom waa Misra la rahimahullahu taala, comme niñ ko gise woon. Moom mi ngi génn àdduna 155e année, génn àdduna 231e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ci fukkeelu tabaqa bi. Moom ñi waa maanaam imaamu ma maanaam imaam al-Bukhari ak imaam Muslim la nekk seen sëriñ. Sinon xadiis mi ñu ngi ci li ëpp ci kutubu sitta yi, naka noonu maanaam ba mu des Sunan at-Tirmidhi rahimahu, wala boog Sunan imaam at-Tirmidhi moo ko solowaat plutôt ay xadiisam. Mu ne qaala haddathana Lays, muy imam Lays ibn Sa'd al-Fahmi rahimahullahu taala, imam bu mag bi, Abul Harith al-Misri rahimahullahu taala, bokk ci juróom-ñaareelu tabaqa bi. Moom la imam Ash-Shafi'i doon wax naan moom moo ëpp xam-xam imam Malik, al-Lays afqahu min Malik walakin al-hazwata li Malik. Waaye cër bi maanaam Yàlla, maanaam liggéey bi imam Malik la gën a fésal, mais nag moom Lays bi moo ko ëpp xam-xam. Imam Lays ibn Sa'd moo tax moom imam Malik moo tax ñoo gane, ñoo bokk ak gane àdduna, ñoo nekk ndoo woon Madina. Ginnaaw gi ci la dem Misra. Moom mi ngi gane àdduna comme imam Malik 94e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn àdduna 175e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Hadiisam ñu ngi ci kutubu sitta. An Yunus muy ibn Yazid al-Ayli rahimahullahu ta'ala, Abu Yazid, moom tam ci juróom-ñaar tabaqa ba bokk, dëkk waa Misra, génn àdduna 159e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne an Ibn Shihab muy az-Zuhri. Maanaam kon ñu njëkk ñi, ñett ñu njëkk ñi waa Misra lañ, waa Misra lañ. Ñi ci tegu waa Madina lañ, mooy Ibn Shihab az-Zuhri. Qaala, mu ne axbarani, xabaarana ma Salim ibn Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, bokk ci fuqaha sab'a yi, maanaam juróom-ñaar boo xam fiqh yi mag yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon Madinatu Munawwara ala sakiniha afdalu salaatu wassalaam. Maanaam ci benn ci wax ci kan mooy juróom-ñaareel bi. Mu ne anna ibna Umar, muy baayam Sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, qaala, nee na laqad, dëgg-dëgg, ra'aytu, gis naa, annaasa, nit ñi, fi ahdi rasulillahi, ci jamonoy ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, yabta'una, ñuy jënd mbiri jizaafan, maanaam mu nekk lu ñu jal, maanaam ñuy jënd ak lu ñu jal. Ya nii mi ngi ciy namm nag at-ta'ama, ñam ñi, yudrabuna, ñu leen di dóor, an yabi'uhu, ci ñu bañ koo jaay, mooy dañ leen doon tere ñu jaay ko, fii makaanihim, ci seen bërëb bañ nekk, hatta yu'uhu, mbéte ñu yóbbu ko, ila rihalihim, ba ci seen laxas ko, waaye mooy fa nga xamante ne fa la ñuy, foofu la ñuy stocker seen marchandise, muy seen boutique ya ak seen magasin ya ak xeet yooyu noonu. Xadis bii nii, comme niñ ko gise woon léegi, gisoon nañ ko léegi, imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ñu indi woon na ko xadis numéro 2136 léegi. Gisoon nañu ci yan téere la nekk ni wa ashaabu kutubu sitta, ñoom ñëpp solo nañ ko moom des al imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabun idha ishtara mata'an aw dabbatan fa wada'ahu 'inda al-ba'i'i aw mata qabla an yuqbada. Maanaam baabun, bunte ngi nii boo xamante ne day wax ci di leeral iza ishtara, bu fekkente ne dafa jënd, maanaam mooy nit ki dafa jënd mata'an, am marchandise, maanaam mbir boo xamante ne daf koo jënd, aw dabbatan wala boog Maanaam mataa mooy jumtuwaay, lu ñuy jumtoo pomit, lu ñuy jariñoo. Mu ne aw wala boog daabatan, mu nekk ab dabba, maanaam mu daal di koy jënd, fa wada'ahu, mu daal di koy teg indal ba'i'i, fa jaaykat ba. Masala bool menn masala la. Ñaa mooy ma jënd marchandise ba pare bàyyee la ko. Ne la waaw, jënd naa ko, mais téyel ma ko fi pour le moment, dencal ma ko fi. Aw wala boog maata, nit ki génn àdduna qabla an yuqbada, lu jiitu ñu jël ci marchandise bi. Maanaam de saay man day foofu daal laa bëggoon nga jëlal ma fa ci sa magasin boobu daal 5 tonu ceeb. Waa baax na, bismillah, léegi natt naa ko, c'est bon, teg naa ko, mi ngi fi, am nga fi 5 tonu ceeb. Laataa yow ngay dem di jëli ji marchandise ba, waa ji génn àdduna. Te ja def nga, maanaam fay nga ko, dugal nga carte bancaire bi ba fay ko, ba xaalis bi dem na ba pare. Voilà, masala ba ngoog. Loolu mooy masala bi. Borom xam-xam yi wuute nañ ci maanaam kan mooy garantie su fekkente ne surtout ne dafa yàqu. Su dee surtout ne dafa yàqu. Bu fekkente ne moom nit ki dafa génn àdduna moom, loolu nekkul problème. Mooy ne du fasxu. Waa ji du fasxu. Maanaam du firi njaay mi. Mais ay ndonoom ñoom dañuy obligé jox ko marchandise bi. Mais su fekkente ne nit ki tey dafa jënd marchandise bi ba pare, marchandise ba, maanaam bu dee dabba la masala, wala boog maanaam mu teg ko fa, waaj affaire bi, parce que léegi tam mën na nekk loolu. Mooy saa moom day jaay ay xar, wala day jaay ay fas, wala ay gëléem, wala yu mel noonu, wala day jaay ay mbaam. Léegi nag jaay na ma ko ba pare, ma ne ko téyel ma ko, maa ngi ñëw, ci diggante bi mbaam ma dee, kuy fay? Wala boog jënd na marchandise, ah, bàyyi na ko fa, taw ba yàq na ko, wala ay sàcc ñëw nañ cambriolé ko, kuy fay? Voilà. Concessionnaire bi, jënd nga ci moom oto ba fay ba def interaction yeeg yëpp, macha Allah, suba laa ko war a jëli ji. Nga dem, ñu ne la démb incendie moo fi amoon, oto bi dafa lakkaale, kuy fay? Foofu nag li ëpp ci borom xam-xam yi rahmatullah alayhim, te moom mooy fuqaha u kii Hanafi yi ak Shafi'i yi ak Maliki yi, Hanafi yi ak Maliki ak Shafi'i yi rahmatullah alayhim, ñoom dañoo jàpp ne kii fay moom leer na, maanaam mooy ci kamu ne. Non, maanaam ko, maanaam loolu Maliki yi rek ñoo ci wut ay teqantal, mais Hanafi yi ak Shafi'i yi rahmatullah alayhim ñoom ñoo gën a leer sax moom. Ñoom dañ ne ala kulli xaalin kii fay dafa leer nañ, mooy ki nga xamante ne moom moo jënd mbir mi. Ñi nga xam ne ñooy Hanabila yi nag rahmatullah ñoom dañ ne déedéet, parce que comme que waa ji daf koo dénkaane, dénkaane googu ci ndigal la amee, kon bu boobaa moom du fay, du maanaam bu mbir mi yàqoo ci moom te ci lu mu tayul du fay. Maanaam ñoom noonu lañ ko gisee. Maliki yi nag rahmatullah ñoom dañ ne dañuy teqantal mbir mi. Su fekkente ne comme ñam la, loo xam ne dañ koy mën a peese wala dañ koy mën a natt wala lu ñu, maanaam loo xamante ne lu ñu mën a natt la, lu ñu mën a peese la, wala lu ñu mën a wàññi la, wala loo xamante ne daal mooy comme wala yooyu nga xamante ne bu ñu deewee wala bu ñu yàqoo, bu boobaa yu mel noonu mooy comme ñam yeeg yu mel noonu, loolu boobaa ki ko jëndoon, ki ko jaay, maanaam ki ko jaay te joxeegul li mu jaay marchandise bi, restituer googu koo koy fay. Waaye nag su fekkente ne par exemple terrain la wala kër par exemple, kër gi yàqu, maanaam xoolal ma ko waa ji par exemple muy jaay ay kër, mu jaay la kër gi ba pare kër gi tawte wala tremblement de terre am, kër ga màbb, bu boobaa waa ji maanaam mooy perte, ki jënd mooy perte. Bu fekkente ne jur la, jur gi dee tamit, ki jënd mooy perte, parce que mbir moom ajuwul ci coobare, maanaam amul lu ci waa ji man, maanaam bu boobaa koo koy perte. Mais su dee ay ñam la, lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak yenn marchandises yi nga xamante ne dañ koy mën a toxal, dañ koy mën a maam yi yooyu noonu, bu boobaa effectivement waa ji maanaam ki doon jaay moom mooy rembourser, parce que moom restituer gul marchandise su borom. Maanaam te wax fuqaha maliki yooyu rahmatullahi alayhim amaan na moo li gën a dëgër te moom moo gën a dajale insha Allahu ta'ala, wallahu a'lam. Mu ne wa qaala Ibn Umar, sayyidina Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma nee na, maanaam te wax ji muy wax ni imam at-Tahawi solo na ko ci moom, mu ne maa adrakat, lépp loo xamante ne dab na ko, as-safaqatu, as-safaqatu mooy loxo, mooy njaayum loxo, hayyan, fekk muy dund, majmu'an, dina nu ñumm, fa huwa, loolu, minal mubta'i, day bokk maanaam kon ci ki nga xamante ne moom mooy ca kañ ko jënde woon, ah, Ca kañ ko jënde woon, kooku moom mooy fay. Voilà. Loo xamante ne, wala boog ca ka ko jëndoon plutôt, al mubta', ka ko jënd mooy fay. Maanaam mooy ki jënd. Kon loolu la, bu fekkente ne mbir mi da doon dund, kon nga gis mu dëppoog li Maliki yi wax rahmatullah alayhi. Voilà, wuuteeg maanaam Hanabila rahmatullah, effectivement nuroo nañ tuuti ci wax ji. Imam al-Bukhari nag rahimahullah, indi gi mu indi waxu imaamu, waxu Sayyidina Abdullah Ibn Umar bi radiyallahu anhu, day leeral ne moom loolu moom mooy gis-gisam, maanaam li Hanabila yi wax la gën a gis. Voilà, ne ki jëndoon mbir mi moom, bu fekkente ne moom ba mu koy jënd baaxoon na, ba mu koy jënd mbir maa ngi doon dund, kon moom mooy perte, parce que dakaa dénkaane te am na ndigal, te waa ji mi ngi ko fa téye ci ndigal. Allahuma ba mu des ne moom moo ko yàq, mais bu dee yàqu ko, moom da ko doon denc rek, affaire yi yàqu, yàqu ci loxoom, bu boobaa du mën, du rembourser, boobaa du rembourser. Mais fuqaha Maliki rahmatullah teqantal giñ ci def, teqantal la goo xam te ne gu rafet la, tu mata bàyyi xel la. Wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Farwata ibn Abil Maghra, muy Farwata ibn Abil Maghra Ma'di Kariba, Abul Qasim mooy dàqantal Abul Qasim al-Kindi, di waa Kufa rahimahullahu ta'ala, bokk ci fukkeelu tabaqa bi, génn àdduna 225e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom borom xam-xam, maanaam ñu ne siqa la, ñu ne saduq la, comme al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala daf ne saduq la. Moom ci afraadul Bukhari yi la bokk, maanaam imaam al-Bukhari yi rek la nekk sëriñam. Te xadis bi tamit dafa bokk ci afraadul Bukhari yi, maanaam mooy imaam xadis bi ñu war a wax ni imaam al-Bukhari rek ko solo ci waa ashaabu kutubu sitta. Naam, imaam Ahmad solo na ko tamit, dinañ ci ñëw léegi insha Allahu taala. Mu ne qaala axbarana Ali ibn Mushir, moom tamit muy imam bu mag boobu rahimahullahu taala, al-Qurashi Abul Hasan, di Kufi, qaadi la bu mag rahimahullahu taala, bokk juróom-ñetteelu tabaqa bi, génn àdduna 189e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadiisam nekk ci kutubu sitta. An Hisham muy ibn Urwa ibn Zubayr ibn al-Awwam, an abihi muy sayyidina Urwa ibn Zubayr ibn al-Awwam, an Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, habibatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, as-siddiqatu bint as-siddiq radiyallahu anha, qalat, mu ne laqalla, giñ naa ni néewoon na, yawmun, bis boo xamante ne kaana, nekkoon na, ya'ti, di dikk, ala nabi, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, illaa lul ya'ti, doon na dikkee, fii ci moom, bayt Abubakar, kërug Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ahada, ci benn ci tarafay nahaari, ñaari cati bëccëg gi, maanaam mooy suba gi wala ngoon gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon bés bu doon romb wala daanaka lu dul ne daan na xëy dem seeti ji Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, moo xam suba gi la wala ngoon gi, amul bés daal loolu doon toon am. Loolu day wane ngëneel bu màgg gu Sayyidina Abubakar amee radiyallahu anhu ci kaw yeneen saxaaba yi, ndax loolu moom rek lañ toxal ci moom ay mbiram, maanaam ci mbir moomu ci moom, ne moom rek mooy ki nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tous les jours dana ko seet. Loolu day wane dëgg-dëgg ni mu nekkee ne moom mooy vrai, mooy àndandoom bu mag bi. Moo tax bi nga xamante ne la doon wax naan yeneen saxaaba yi, "Allah tada'u li saahibi, xanaa doo leen ma bàyyil sama àndandoo bi", mooy biñ ko merloowee. Moom tamit mu mer ne doo leen ma bàyyil sama àndandoo bi, radiyallahu anhu. Maanaam kon mu ne fa lamma, ba nga xamante ne uzina, joxeef na ndigal la ñeel ko fil xuruji, ci mu génn ilal madina, jëm te Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam, mooy bi ñu waree gàddaay bi nga xamante ne ndax ñenn ñi dañ doon jiitu woon nañ, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amagutoon ndigal, waaye bañ ko joxee nag ndigal nag, mu ne lam yaru'na, mu ne tiitaluñu woon, maanaam tiitaluñu woon illaa, wala bettuñu woon illaa lu dul waqat, fekk na ataana, dikk nañu zuhran, ci bëccëg, maanaam bëccëg, diggu bëccëg la ñëw. Nee na fa xubira, nee na ñu xabaare bi ci moom, fa xubira, ñu xabaare bi ci moom Abubakar, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegsi na. Fa qaala, mu ne maa jaa na, dikkewuñu annabi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi hadhihi saa, ci waxtu wii, illaa lulul li amrin, ngir mbir moo xamante ne xadasa, dafa xew. Ndax moom suba gi la daan ñëw wala ngoon gi, kon su ñëwee digg bëccëg gi tey am na lu tax. Mu ne kon am na lu tax, maanaam loolu mooy njàngat. Ah, heure bi moom daanu fi ñëw heure bi, kon bu fi ñëwee heure bi am na lu tax. Voilà, dégg nga, loolu ak njàngat la ak yeewu. Nee na fa lamma, bi nga xamante ne kon daxala, dugg na, alayhi, ci moom, qaala, mu wax li Abubakar, ñeel sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, axrij, génneel, man indaka, ñi nekk fa yow. Maanaam mu ne ko génneel sa njaboot. Maanaam mooy ne am na mbir yoo xamante ne soo naree waxtaan ak nit, maanaam doo ko wax ci biir, ci digg nit ñi. Maanaam loolu borom, maanaam xel la daal. Maanaam mooy nit ku am xel, daa bokk ci am xel mooy nga xam lan nga war a mën a wax en public ak lan nga war a mën a wax en privé, ak lan mooy li nga xamante ne soo ko bëggee waxtaan ak nit, Maanaam doo ko ko wax ci biir nit ñi. Maanaam loolu ñaare loolu mooy am xel da ci aju. Nee na xaala, bu mu ko waxee noonu, xaala mu ne ko ya rasulallah, ay yow ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wasallam. Loolu tam day wax ne respect bi mu ko amoon. Maanaam nga gis ne Seydina Abubakar radiyallahu anhu moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka ay moroom lañ, mais daanu ko woowee mukk turam, Yonent bi la ko daan woowee sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko innama li am ba des mooy huma ñoom ñaar ñii ibnataaya samay doom lañ, maanaam mooy Sayyidatuna Aisha ak soxna Asma radiyallahu anha. Maa yaani mi ngi ci nama Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, Asma bint Abu Bakr radiyallahu ta'ala anha. An mu ne qaala ne maanaam moom mooy yaayu Urwata bi jëlee xadis bi ci soxna Aisha radiyallahu anha, soxna Asma bint Abu Bakr radiyallahu anha moo jur Abdullah ibn Zubayr ak Urwata ibn Zubayr. Voilà, Urwata ibn Zubayr, Hisham ibn Zubayr moo jëlee ci moom, mooy Hisham muy doom ji moo jëlee ci moom xadis bi. Maanaam kon nga gis ne waa kër ñi ko solo waa kër Seydina Abubakar lañ radiyallahu anhu ñoom ñëpp, donte waa kër Seydina Zubayr ibn Awwam lañ tamit radiyallahu anhu, di kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne na qaala, nee na mu ne ko ash'arta, mu ne ndax yëg nga ne annahu kat dëgg-dëgg xat dëgg-dëgg azina digal joxe def na ndigal lii ñeel ma fil xuruji ci génn. Maanaam gis nga ni mu ko ko waxe, waxu ne ko dañ maa jox ndigal ci génn, daf ne waaw yëg ni jox nañ ma ndigal ci ma génn, maanaam mooy ci ñu jugee Makka dem Madina, maanaam ngir ne événement bu rëy la. Nga gis ne ni ñuy annoncé nouvelle bu neex sax dafa am ay maanaam ay xeeti doxalin, ay xeeti feem yoo xam ne noonu la ñuy annoncé nouvelle bu neex. Maanaam dooñu saa yi ah dañu dem de, déedéet, waaw yëg nga li xew, maanaam xam nga genre yëg nga li xew comme genre maanaam mooy xemmem loo nit ki ci information bi. Xaala mu ne ko as-sohbat, àndandoo de la àndandoo, maanaam as-sohbata, maanaam nga gis ñu nasab ko, li muy tekk mooy atlubu sohba wala uridu sohba, loolu lay tekk, maanaam moo tax ñu nasab ko noonu. As-sohbata ya rasulallah, maanaam àndandoo de laa bëgg, maanaam comme ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, gis nga bi maanaam atlubu ghufranaka, loolu lay tekk, maanaam moo tax ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, maanaam loolu lay tekk ghufran, maanaam fii tamit loolu la sohbata, maanaam mooy maa ngi sàkku sa àndaale ak yow mu ya rasulallah, yow ndew ndawal Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Qaala mu ne ko as-sohba, waaw, mu ne ko waaw am nga ko de, waaw, maanaam nilta sohba wala xusta sohba, am nga àndandool bi. Te moo tax boroom subhaanahu wa taala tagg Seydina Abubakar radiyallahu anhu, melale ko noo xamante ne amul keneen ku ko melaleel ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy saxaaba yi radiyallahu anhum ak ñu dul saxaaba yi. Saani isnayni iz humaa fil ghaar, mooy ñaareelu ñaar bi, ñaareelu ñaar ñi, voilà. Te loolu noonu tagg la woo xamante ne moo tax boroom subhaanahu wa ta'ala ne illa tansuruhu faqad nasarahu Allah saaniya isnayni iz humaa fil ghaar. Moo tax imam Ibnul Jawzi rahimahullah ne aaya boobu day boroom subhaanahu wa ta'ala daf cee jàjj xeet bi yëpp ba mu des Seydina Abubakar radiyallahu anhu, moom rek la seppi, moom rek la sempi, daf ni soo leen ko dimbaliwul na ngeen xam moom yeneen bi sax na leen leer ni Yàlla dimbali na ko moom, maanaam ak waayam bi mu ndax mooy ñaareelu ñaar ji, moom ak ñaareelu ñaar moo ñoom ñaar Seydina Abubakar radiyallahu ak yeneen bi sallallahu alayhi wasallam. Ak tamit wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlaahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaa'ikatu ba'da dhalika zahir. Maanaam in tazahara alayhi, yéen soxna yi soo leen continuer di complot contre yenente bi sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allaha huwa mawlaahu, buur Yàlla moo farak moom, wa Jibril ak Seydina Jibril, wa salihul mu'minin ak ki sell ki ci biir wër gëm ñi mooy Seydina Abubakar radiyallahu anhu. Seydina Abubakar tam moom la àndal. Maanaam loolu yëpp ay tagg la ci màggaayu Seydina Abubakar radiyallahu anhu ak ni mu beroo, ni mu wéete, ni mu nekkee càppaacoli ci biir jullit radiyallahu ta'ala anhu. Moom mu ne ko kon nag am nga àndandoo gi ya rasulallah. Mu ne ko inna naka, mu ne ko kaala, mu ne ko ya rasulallah, e yo ndawal Yàlla sallallahu alayhi wasallam, inna naka indi nekk na fi man naaka tey ni ñaari naaga, mooy gëléem yu jigéen, yor naa fi ñaar yoo xam ne a'dadtuhuma, dama nee noonu waajaloon lil xuruj ngir génn. Maanaam subhaanallah, maanaam mooy depuis moom ay jamono mi ngi doon, bi mu gisee ne génn mën maam xëy na du ñàkk, voyage bi tukki bi du ñàkk rek, moom commencé naa waajal, wut na ñaari gëléem yu baax, mu di leen wëgg, di leen toppatoo ngir moo bu ñu waree dem moog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ànd. Nee na fa xus jëlal ihdahuma, benn ci ñoom ñaar ñi da ko ko may, jëlal. Qaala bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii tax imaam al-Bukhari indi xadis bi, xat dëgg-dëgg axastuha, jël naa ko bi samani ak ci njëgam, du ma ko jël gratuitement de, damay joxe njëg gi.
Maanaam ñu daal di dem. Te loolu noonu, le fait que mu ne loolu day wane déjà teddaa ngi jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam nekkut ne way ñii sax samay ndongo lan, samay taalibe lan, ah kon way xam nga bu defee li dafa def rek yëfi taalibe. Déedéet, ah déedéet, déedéet. Ànd ak ku ne xam ne jamono jooju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu amee woon ay jafe-jafe xataa ci côté koom jamono jooju, waaye terewul dañu déedéet, maanaam même bu dee dama la koy leb baax na, danaa la ko leb, mais dama la koy rembourser, du ma ko jël gratuitement. Maanaam teddaangi jikko, voilà, teraanga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, gis nga moo tax ne dinaa ko jël waaye ci njëgam. Loolu nag moo tax imaam al-Bukhari indi ko fii rahimahullahu taala, mooy ne comme que léegi jënd na ko, boo xoolee gëléem gi maanaam jëluñu ko ci saa si dem, mais daf koo bàyyi woon ci Seydina Abubakar radiyallahu anhu. Looloo tax mu indi xadis bi, mooy ne bu ma la jëlee marchandise bàyyee la ko, voilà, mooy jënd na ko waaye da ko koo bàyyee quand même, mooy ne loolu mën naa ne mën naa jënd ci yow marchandise ba pare bàyyee la ko. Waaye tamit beneen bi ci des moom mooy ne comme que njëg gi daf koo war a joxe ala kulli xaalis, mooy gëléem gi su faatu woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme jëndoon na ko ba pare day fay njëg gi. Maanaam maanaa bi, maanaa boobu maanaam moom la, moom moo tax imaam al-Bukhari indi xadis. Moo tax imaam al-Bukhari dafa am façon bu yéeme lu muy indi xadis yi, maanaam léeg-léeg da koy indi sax nga naan mais pourtant lu tax muy wax lii, lu tax muy indi fii, ndekete benn maanaam bu sew da lay bàyyi loo xel ci xadis boo xamante ne ba pare tamit dafa am nu muy doxale, mooy day indi benn xadis comme ni ñu ko gisee léegi, mu indi benn xadis di ko indi ci ay buntu yu wuute. Loolu li mu lay jàngal mooy ne xadis bii nii boo gisee mu indi ko ci buntu yu bari yi, moom mooy njàngat, maanaam mooy titre buntu bi, mën nga ci maanaam xadis bi da koy jàngale. Léegi nag yow yaa war a xool nan la koy jàngalee, muy aiguiser, maanaam di daas xelu taalibe bi ci buntu boobu. Xadis bi imaam al-Bukhari rahimahullahu taala dana ko indiwaat xadis numéro 3905, 4093, 5807 ak 6079. Waa ashab comme ni ñu ko gisee woon, xadis bi maanaam daf bokk ci afraadul Bukhari, imaam al-Bukhari rek daf ko wéetoo, muy tamit imam Ahmad tam moom moo ko solo ci ñoom, muy xadis numéro 25626 ak 25774. Kon xadis bi waa ashaabu kutubu sitta, imam Bukhari rek moom moo ko indi, rahimallahu al-jamii'. Mu ne baabun, bunte ngi nii boo xamante ne day wax ne laa yabi'u, bu mu jaay, laa yabi'u du jaay ala bay ci njaayam axiihi mbokkam, wala yasumu te du waxaale ala sawmi ci waxaale ak axiihi mbokkam, hatta mbéte yu'zana mu daal di joxe ndigal la ko ñeel ko, aw yatruka wala mu bàyyi. Maanaam loolu leer na, mooy ne du dagan may jënd dara ba ñu waxtaanee ci prix ba d'accord, yow nga ñëw ne ma non, nga ñëw ne saa maanaam lii ñaata nga koy jaayee? 500 euros. Waaw, kii man nag 450 laa am quoi. Waaw, 450, waaw baax na, baax na, 450 baax na rek, nga daal di jóge fële ñëw daan ne non man bàyyi ma jox la 500 nga jox ma ko, loolu xaram. Loolu mooy jaay ci sa kaw njaayu mbokk. Wala bokk saa yi ci li muy jaay daf cher, ci li muy jaay daf cher, man 300 euros sax mën naa la ko jaay, affaire même marché même matériel bi 4 300 euros bàyyi ma jaay la ko, loolu dafa xaram. Voilà. Naka noonu ñuy waxaale, nga ñëw waxaale sama ginnaaw, loolu tam dafa xaram. Jullit du def noonu moroomam. Te dafa wax jullit, mais nit moo dul def noonu moroomam. Maanaam bu ñu waxee fii jullit, mafhumul laqab la, du am, amul doole. Maanaam mooy dañ ko wax lool rek, comme tey par exemple bu ñu nekkee Sénégal ñu ne ah waaw mbir mii day képp kuy sénégalais di nga ci am. Maanaam li muy tekk mooy képp ku dëkk ci dëkk bi rek, tegtalewul maanaam boo dul sénégalais sa baax na. Comme tey rek buñu ne lii nag français yëpp am nañ ci droit, maanaam mooy même étranger yi am nañ ci droit, maanaam même boo dul français, maanaam li muy tekk rek mooy boo dëkkee ci dëkk bi. Voilà, voilà, yooyu la. Maanaam loolu la yent bi saa xam day waxee noonu, maanaam lii de jullit du ko def moroomam, li muy tekk mooy nit du ko def moroomam, rawatina bu dee jullit. Loolu lay tekk lu ci ëpp ci xadiis yu mel noonu, loolu lay tekk. Voilà, tegtalewul ne am nga droit tooñ yéefir. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xamante ne dafa tooñ muahid wala dafa rey, comme man qatala muahadan ah daxala naar. Ku rey muahid mooy koo xamante ne dafa dëkk ci dëkk jullit ñi te du jullit, Mais jullit ñi nangu mu dëkk ci dëkk bi. Voilà, mooy réew moo xam te ne dañ naan république islamique la, ab chrétien ñëw dëkk fa wala ab juif wala keneen ku dul moom ñëw dëkk ci dëkk bi, mais mu am maanaam dëkk bi d'accord ci mu dëkk fi. Maanaam kon mooy nit la kenn ci biir dëkk bi, mooy loolu mooy muahid. Parce que yéefir yi ñaar lañ, muharib ak muahid. Koo xamante ne xeex day xeex ak yow mooy muharib, mooy koo xam ne dalaa noonoo, ak ki nga xamante ne moom noonoowu la. Kooku nag lay wax ne ku ko rey ci biir jullit ñi day dugg safara. Voilà, maanaam kon ne et que képp ku par exemple ku ko tooñ tamit mu ne man maay nekk avocat wam yowmal xiyaamati contre yow jullit bi. Boo ko tooñee moom yéefir bi dëkk ci biir jullit ñi, man ye mooy zimmi, parce que foofu ci xadis boobu zimmi la jëfandikoo. Man yenente bi sallallahu alayhi wasallam maay nekk avocat wam contre yow yowmal xiyaamati. Te yenente bi sallallahu alayhi wasallam ku mu nekk avocat contre yow yowmal xiyaamati di nga am problème. War nañu Yàlla sax. Maanaam loolu moom moo tax il faut que ñuy xàmmee bu baax a baax maanaam baat yi. Lii mafhumul laqab la, nañ na mafhumul laqab. Bi naan al Muslim man salima al muslimu min lisanihi wa yadihi masala, tegtalewul ni bu la neexee nga wax lu ñaaw yéeféer wala kii, wala jullit du tooñ moroomam, du def nii, du ko rey, du ko kii, bu leen et cetera ak yu noonu bu leen di, maanaam loolu tegtalewul ni bu la neexee nga dem ci yéeféer yi di rey, tegtalewul lool. Parce que société bi ñu nekk moom moo am yi jullit, looloo tax mu nekk mafhumul laqab. Société bi ñu fi nekk, par exemple tey bu ñu ne woon ku par exemple bon am mbayeen tey buñ nekkoon saaye fi mu tollu képp koo xamante ne tuur na sa ceeb dina man ma am danaa xeex ak moom. Loolu li muy tekki tegtalewul ceeb bi kese, parce que loolu mafhumul laqab la. Daa xam ne rek mbayeen bi ceeb bi daf koo bàyyi xel lool, mais sinon dugub bi ku ko tuur la même chose la, voilà, et cetera. Comme ni ñenn ñi di def ne di yàq mburu baaxul, maanaam mais mën nañoo tuur ceeb, mën nañoo tuur yàpp, mën nañoo tuur leneen, ba pare di moytu dugg mburu kese. Loolu ñàkk dégg la, ñàkk xàmmee la, ndax mafhumul laqab la rek. Voilà, mooy ñam rek ci boppam de manière globale la ñuy bañ ko ko yàq, mais tegtalewul ne mburu la ñuy bañ ko ko yàq. Voilà, et cetera. Maanaam loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag kon naka noonu waxaale, maanaam ñuy waxaale pareeguñu, yow nga ñëw dugg ci waxaale gi, loolu lay wax ne daf xaraam. Xanaa ma jox la ndigal ne la ah saway boo bëggee tam mën nga ñëw de bokk ci waxaale bi, xanaa lool wala bokk ma bàyyi. Voilà, te waxaale googu nag ci njaay ak jënd, ci takku soxna, ci yëpp ci la bokk. Voilà, dégg nga mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ismaïl, gisoon nañ ko léegi, ibn Abi Uways. Mu ne qaala haddathani Malik, moom noonu la daan waxe, parce que imam Malik axbara, maanaam ñi soloo ci moom yëpp na axbarani lañ doon wax wala axbarana, ndax moom dañ doon jàng ci kanam xadiis muy dégg après mu wax waaw. Mais sauf que Ismaïl ibn Abi Uways daf ko laaj ne ko ndax man lépp lu ma jàng ci sa kanam ba nga dégg ko mën naa ko solowee ci wax haddathani, mu ne waaw. Looloo tax moom mu di ko def. Mu ne kon haddathani imam Malik an Nafi', ndax imam Malik daanu jàngale xadiis comme ñun ni ñu koy def nii wala yenn ñeneen ñi ñu bari, maanaam toog di jàngale déedéet. Moom da nga dafa bind téere bi ba pare daal lay jox ne la jàngal léegi ma dégg. Bu ko defee nga jàng ci kanam, su paree mu ne la waaw nii laa ko solo, yow booy jël da nga naan axbarani Maalik wala qara'tu ala Malik. Moo tax boo xoolee imam Muslim naa haddathana Yahya ibn Yahya qaala qara'tu ala Malik, gis nga noonu lay waxe. Voilà. Mu ne kon nag moom Malik an Nafi' gis nañ ko, an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullah naka ndawal Yàlla sallallahu alayhi wasallam qaala nee na laa yabi'u du jaay, maanaam jullit du mu ne bu mu jaay mukk ba'dukum lenn ci yéen ala bay'i ci njaay akhihi mbokkam. Xadis baa ngoog, maanaam kon imam Bukhari xadis bi dina ko indiwaat xadis numéro 2165 ak 5142, imam Muslim indi na ko xadis numéro 1412 ñeenti yoon, imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 2081, 3436, imam At-Tirmidhi indi na ko xadis numéro 1292, imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 3243, 4503, 4504, imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 2171, imaamu Malik bi ñu jëlee ci moom xadis bi indi na ko xadis numéro 1994, imam Ahmad indi na xadis bi lu bari. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, rahimallahu al-jami'. Mu ne qaala bil isnaad al-muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ali ibn Abdullah mooy ibnul Madini qaala haddathana Sufyan ibn Uyayna qaala haddathana Az-Zuhri mooy ibn Shihab az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib. Xadis bi subhaanallah, an Sa'id an Abi Hurayra radiyallahu, xadis bi gënul tuuti xadisu imam Malik an Nafi' an Ibn Umar.
Ali ibn al-Madini Hayatul Wadi, ah, sëriñu imaam al-Bukhari bu mag bi, ba imaam al-Bukhari ne man du ma tuutal sama bopp ci kanam kenn ku dul Ali ibn al-Madini. Bañ ko waxee imaam al-Bukhari, imaam Ali ibn al-Madini ne ah bàyyi leen ko, imaam al-Bukhari musul gis ku mel ni boppam. Ah, waaye Ali ibn al-Madini rigueur bi imaam al-Bukhari am, maanaam ni muy doxalee da ngay gis ne maanaam mooy li mu jëlee ci Ali ibn al-Madini lu ci ëpp lool tar rigueur bi et cetera. Ba imam Muslim sax ci muqaddima bi ngay gis ne buy wax ñu ne ñoom ñaar la doon waxal, moo tax solowul seen xadis sax. Sufyan ibn Uyayna moom gënul tuuti imam Malik, ñoo yem képp. Ba imam Shafi'i doon wax naan bu dul woon imam Malik ak Sufyan ibn Uyayna kon xam-xam péninsule arabique bi yépp daf fay tox, ndax ñoom ñaar ni ñu ko liggéey la. Imam Az-Zuhri mooy xaafisu jamono, mooy imaamu jamono, mooy sëriñu ñoom boroom xam-xam yu mag yépp ci jamono ji, mooy seen sëriñ. Imam Malik, imam al-Awza'i, Ma'mar ibn Rashid, Sufyan yi, ibn Uyayna, ibn Thawri, ñëpp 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 mooy seen sëriñ. Ah, Layth ibn Sa'd et cetera, Hammad, ñu mag ñëpp jamono jooju mooy seen sëriñ. Sa'id ibn al-Musayyib moom moo gën a màgg ci taabi'i yi. Gis nga an Abi Hurayra radiyallahu anhu moo gën a mokkal ci saxaaba yi. Càllale gi masha Allah. Radiyallahu anhu qaala nee na naxaa tere na Rasulullah ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wasallam an yabi'a ci muy jaay xaadirun aji teew li baadin ñeel kaw kaw, maanaam ku dëkk ca kaw ga. Loolu gisoon nañ ko. Voilà, mooy ku dëkk ci taax gi warul di jaay, di jaayal ku dëkk ca kaw ga. Maanaam waa kaw ga bu ñu ñëwee mu dem mu ñëw ne kaay ma jaayal leen, déedéet. Ah, gisoon nañ ko. Wala tanaajashu, te bu leen di yokk njëgu, maanaam bu leen di waxaale ngir yokk njëg. Mooy tey najas mooy lan? Lan mooy bay am najas? Mooy tey may jaay, loolu xeetu njaay mu xaram la, maanaam dafa xaram ci kiy jaay, ci ki koy def, ci ki koy def, même bu dee kiy jaay xam na ko, dafay xaram ci moom. Mooy tey man may jaay benn marchandise ni lii kat 500 euros rek laa koy jaayee, ku bëgg na ñëw jël. Benn waay ñëw di ko waxaale, wala boog benn waay di ñëw di waxaale, yow nga ñëw bëgg a yokk prix bi, nga ne ah pourtant lii boo ma ko joxoon 600 euros dinaa ko jël, waa ji yokk loxoom foofu noonu, te yow amoo woon yéene jënd, maanaam yow da nga koo def rek ngir marchandise bi yokk, ngir njëg gi yokk, wala nga def ko pour man, maanaam man ma digal la ko ne la affaire bi daal su ma koy jaay dama koy teg nii, léegi bu amee kuy ñëw di waxaale rek yow ñëw ñëwal, bu ñu waxee rek yow yëkkatil prix bi nee na def fa Yàlla jàlla sa loolu daf xaram, wala bay najas. Dégg nga mu ne wala yabi bu mu jaay ar raj, mais nag wuute nag bay'ul muzayada, loola tax ñu wuutale ko bay'ul muzayada. Bay'ul muzayada moom mooy enchère. Voilà, bu ma ko tegee daal ni ku bëgg, maanaam waxtaanuma kenn, man daal lii daal laay jaay, ku ci mën a def prix bu ci waaye def man bi gën a kawe rek laay jël. Bu boobaa li ñu naan kii du doot xaraamati, maanaam li ñu naan waxaale ci sa waxaale moroom dootu xaraamati, parce que man maa ko teg ne te ne képp koo xamante ne jox naa ndigal ñëpp ñu waxaale ndox, ku bëgg rek ku maanaam ki gën a kawe la. Bu ko defee kii ne 200, kii ne 250, 300, kii ne 350, kii ne 400, kii ne 450, maanaam ñuy dem ba ki gën a kawe ba mu jeex, ba ñu ne d'accord nañ, bu boobaa nag keneen dootu mën a waxati. Mooy bay'ul muzaayada dana dagan. Mais li bon rek moom mooy ma ne loolu laay def ba pare daal di woo benn waay nag ne ko yow bu ñuy kii rek yow yëkkatil prix bi, loolu moom dafa xaram, mooy najas. Dégg nga mu ne wala yaxtub, te bu mu wax xitba mooy wax waxtaan, maanaam waxtaan ak mooy soxna yi, mooy waxtaan ak jigéen, ala xitbati axihi ci waxtaanu ah mbokkam, maanaam mooy nga xam ne am na ndaw su mooy waxtaanaat, nga daal di jaar ci suuf dem jaay ko àdduna ak li ci biir, wala wax ko, wala jaay ko lu tax daal mu ba ma, maanaam loolu moom loolu xaraam, loolu xaraam, voilà. Waaw, loolu moom célibataire war nañu ko bàyyi xel, maanaam surtout célibataire yi ànd bokk ñiñ xam, célibataire yi nga xam ne nag Ah, ak tamit ñi nga xamante ne dañuy wut ay ñaareel, ñetteel, ñeenteel, ñooñu war nañ ko bàyyi xel tamit. Maanaam du di noggatu célibataire yi wala di dem ndax doo leen ëpp expérience. Yal nañu Yàlla sàmm. Dégg nga, mu ne wala tas'al, bu mu laaj mukk, almar'atu, jigéen tamit bu mu laaj talaaqa, fasek, ukhtiha, mbokkam, li tak fa a ngir mu fegoo maa li nga xam ne maa mu doyloo, mu téye rek maa li nga xam ne fii inaa iha nekk na ci ndabam. Maanaam mooy ngir moom daa bëgg moom kese, maanaam mu nekk wujjam, bëgg moom kese mu jël ko, maanaam moom rek mu aaki moo jëkkër ji ne sama wujj bi fase ko, wala boog ah man fas naa, man moom man awma problème, bëgg naa nekk sa soxna, bëgg naa mën nga maa takk, waaye nag sa soxna sii nga yor moom fokk nga takk fase ko, maanaam parce que man du ma wujjee. Loolu tam yal nañu Yàlla sàmm, daf xaraam. Ay nit duñ defante loolu, ay jullit duñ defante loolu, maanaam ay jullit ñun baabi axraam, maanaam à fortiori. Kon xadis bi nañ gis ne imam Bukhari indi woon na ko xadis numéro 2152 wala boog dina ko indi xadis numéro 2150, 2160, 2162, 2723, 2727, 5143, 5152, 6066 ak 6601. Imam Muslim rahimahullahu taala moom tamit indi na ko lu bari. Moom imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 2080, 2176, 3438 ak 3443. Imam At-Tirmidhi indi na ko xadis numéro 1134, 1190, 1222, 1304. Imam An-Nasa'i tam lu bari la ko indi, naka noonu imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 1867, 2172, 2174 ak 2175. Imam Malik indi na ko xadis numéro 1489, 1995, 2622. Imam Ahmad tam lu bari la ko indi. Ko ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, rahimallahu al-jami' wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.